Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Donc jaaxle ak tiit rek moo tax ñuy def vidéo bi ci Sénégal fi nga xam ne fi lañ toll actuellement, ci série de meurtres yi fi am ak agression yi nga xamante ne ni am na fi. Bu yàggul dara Thiès kaay dégg ngeen ku fa jam nit, kooku ñu jàpp ko taal. Barki démb moo njaay ngeen dégg ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala ak Wally, ñu fekk ko seen biir appartement rey leen. Démb moo ci topp nit ñi nekk ci màggal ak yooyu pare nga dégg koo xamante dafa jël marteau dóor ko ki nga xamante moom moo di xale bu jigéen. Donc am na benn dame bu ma ci doon waxtaan nag, man est-ce que àdduna wóorati na, est-ce que am xarit wóorati na, genre ma ne li ñu war a fexe moom mooy ñu fexe nit ñi nite. Parce que doomu aadama, je pense que boo nitee di xalaat ne lii su ma ko defee léegi lii moo ma ci fekk, wala lii su ma ko defee léegi lii moo ci fekk ki ma ko def, je pense que am réflexion yooyu di xalaat nekk ay nit boole ko am yërmande, yenn yu bëree bëree bëri luñ ko def. Jamono ji Sénégal nag jaxasoo na wax dëgg fa Yàlla, parce que jamono yi fi marche yi am nit ñi dee, dañuy xam ne marche am nit ñi di jàmmaarloo am ñu dee, mais ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñun ñu ngi suñu jàmm, jàpp ne réew mi dal na, nit ñi ay nit di dee comme pas possible, ay xale yu ndaw barki démb Pikine tamitam ah. Donc mu nekk loo xamante ne nii sécurité bi dañ leen ci woo, dañ leen ci lancer un appel solennel, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité wu sénégalais, sécurité wu doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñuy dund ci territoire wu Sénégal, muy police, muy gendarmerie, muy ñëpp ñi nga xamante ne nii aar nit ñi, yor seen kaaraange moom moo leen tax a jóg, ñu vigilant, am liggéey bu am solo bu ñu ciy def. Aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër yi, di waajur yi, di kilifa diine yi, ñuy topp aussi tam njaboot gi nga xam ne ñoo leen bokk njaboote, di xool psychologiquement est-ce que mentalement ñoom nekk nañ ay nit yi ñu war a nekk. Parce que Sénégal jamono ji dañoo war a wut ay psychiatre, ay sociologue, xool nit ñi lan mooy seen problème, bañ mën a jël yenn affaire di ko def sa moroomu doomu aadama, wala ñu mën a jël yenn métit yi di ko teg sa moroomu doomu aadama. Su bu njëkk da nga naan damaa néeg a def nit dara, da ngay nekk médecin sax di faj wala nga war a faj, nga dégg ñu ne ah kii dafa néeg a def nit dara, kii dafa néeg a bësu taabu kii, kii dafa néeg a passement wu góomu kii bi. Parce que néeg boobu noonu ko am nga xam ne nit nga koy def, da nga xam ne kii nii li nga koy def mu ngi koy yëg, mu ngi koy sentir, nga am ci yërmande ba doo ko nangoo def. Mais léegi pire que ça la ñuy def mooy que faat bakkanu doomu aadama muy lu garaaw a garaaw a garaaw. Ñu ngi ñaan nag Sénégal ñi war a jóg, autorités yi ñi war a wax, ñu jug wax ci lii, tax lii kat bu continuer dinañ réew mi dinañ jug di fajal seen bopp, te buñ jugee di fajal seen bopp pëcc xool dina am ba nga xamante ne nii ñun kese ñoo ci continuer di loru loru goo xamante ne duñu xam fu ñuy jëm. Donc je lance un appel solennel le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ni sécurité wu Sénégal dañ ko gën a yokk ci biir nit ñi. Hôpitaux yi bu ñu mënee am ay psychiatre ñuy xool nit ñi carrément ba xam est-ce que nit ñi ñëpp mentalement wér nañ, est-ce que ñuy ànd ak seen ay xel, est-ce que seen ay facultatif mental mu ngi ak ñoom ba nga xamante ne nii yenn yi dañ ko rus a def. Parce que booy xool enquête Aziz Dabala bi lu ci jot xew da nga ay xaritam lañ, ay ñu xamante lañ. Naka nga mën a xamante ak nit di dund ak moom ay ati at ci benn koñ, nekk même génération, nga yéene koo rey? Loolu mentalement boo xoolee da nga naan lii est-ce que nit la quoi. Te aussi tamit ñu nekk ci TikTok bi di wax, ku ci nekk nag am nga plein droit parce que réseaux sociaux yi moom loolu moo ko tax a jóg. Mais ngir Yàlla da nga xam ne ñoom it ay doomu aadama lañ, bala ñuy jël dara di ko teg ci doro doomu aadama, wala ñuy wax dara di ko koleel étiquette bi de diw moo ko def, na nekk loo xam ne lu sûr la, na nekk loo xamante ni nii lu ñu am ay preuve yu leer nañ la ba bañ a taqal doomu jàmbur. Parce que loolu tamit mën na indi rancunier, te rancunier mën na indi iñaane ndëkki, iñaane ndëkki mën na yóbbu ba ci faat ko wala gaañ ko, te loolu musiba la ci suñu réew. Nañ defaat ndànk bu baax a baax a baax, seetaat bu baax a baax li nga xamante ni moom la ñuy wax. Société bi aussi ñu gën a solidaire, solidarité bi ñu xam ci Sénégal, teraanga bi ñu xam ci Sénégal nañ ko indiwaat, nañu yërëmante, nañu dimbalante, nañu yéenante jàmm, nañu raxas xol yi, nekk ay nit ñoo xamante ne nii, nit ñoo xamante ne nii loo yéene sa bopp, li naan loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom. Loolu bu ñu ko defee jàmm am, parce que kenn du jël paaka di jam sa bopp, wala bëriwul lu muy am bopp. Kon donc boo jàppee ne man mi yéenewuma kenn jam ma paaka te du ma jam paaka sama bopp, kon waroo xool loo xam ne day faagaagal nit nga koy def. Naka la góor Yàlla mën a jëlee marto, ak marto boo ko dóoree ci weñ ni muy mel, wala nga ciy daaj pont rek ni muy mel, bu rëccee ba dal sa loxo ak ni muy méttee, nga jël ko di ko dóor jigéen. Mais man mentalement dama naan est-ce que dans leur tête ça va quoi, est-ce que ay nit lañ? Du yor jëmmi doomu aadama nag tax te nite, di sangu ba set, am xaalis, am jabar, ami doom, tax te nite, parce que ci xel mooy nit, te xel dafa nekk loo xam ne lu làqu la, lu ñu mënta gis la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla kàttanal Sénégalais yi, may leen xolu muñ, Yàlla raxas seen xol, defal leen ñu yéenante jàmm, parce que Sénégal que lii ñu fiy gis jamono yii doy na waa trop. Donc di remercier bu baax a baax a baax Fallou Aluminium depuis Kaolack. Donc yéen ñi bëgg ay décoration aluminium, yéen ñi bëgg ay armoire aluminium, ay lal, ay porte, ay vitre, ñu Lépp ay rampe escalier. Donc mën ngeen ko contacter, numéro téléphone mu ngi noonu di jaar ci suuf. Mu ngi depuis ba Kaolack, ñu koy wax Fallou Aluminium. Donc moom moo jaar ci t-shirt bu rafet bi, moom moo ma habillé. Donc di sant ñëpp, di gërëm bu baax a baax Papa Cadre ci cadrage bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.